Ñu fonk suñu bopp.
Lu am solo la. Alors Sophie.
Waaw, xam nga, je reviens ci éducation bi. Ñu jàppalante d'abord ci biir kër yi. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu jàppalante ci éducation. Nee naa am na fu âge di toll, choix la, nekkatul éducation. Mais am na fu muy toll, wax am na ku dugg wax ko, bébé bu juddoo rek da ngay def ci moom jikko. Tey bu fekkee sa doom bu jigéen dafa juddu, man Sophie Gueye, sama doom bu jigéen romb ma sol lu gàtt, ma wàññi ko. Benn yoon, ñaari yoon, ñetteelu yoon, damay joxe exemple rek, ma dóor ko ba toog ci kawam. Dina xam ne lii doom duma ko def. Mu màggaale ko, xam ne lii sama yaay mësta bëgg ma sol lu bon. Xam nga kooku du sumee ko di nekk ci internet. Yaree nañ ko ne hey, lii de boo ko solatee ba romb ma nangam. Éducation ñëwaat. Toutes ces femmes que tu vois ñuy def yenn yi, dafa am ci lu raté ci ñoom. Léegi nag ñi vidéo rëcc, parce que am na ñoo xam ne def nañ ko ci sutura. Je donne un exemple, mu rëcc. Gis nañ sax ku ko yónnee borom këram, muy jëkkëram, mu rëcc. Damay woowaat góor yi rek ci wàllu sutura bi ñu Yàlla suturaal, ñu delloo ñu ko. Ngal la suturaal leen ñu. Man Sophie Gueye, su ma matadee ba jël samay cër vidéo yónnee la ko, nga la matal te am sutura denc ak lu ma la mënti def ci àdduna, parce que àdduna leptoo la ak faytoo. Tey génne nga sama cër, suba sayu sër mën na tas wala say duy doom tas. Dara jaru ko ci àdduna. Yàlla na Yàlla dolli sutura fii. Jigéen ñu jox ko cër bi ko Yàlla jox. Eva, Yàllaa ñu ko jox.
Yàlla ñu ko jox.
Ñun ñoo am surat biir Alxuraan. Ñun la Yàlla wax doole bi nekk ci ñun. Ñun la Yàlla jël bakkenu doomu aadama def ko ci ñun pendant un mois. Na ma commencé laa tëjee, monde bi mi ngi fii.
Macha Allah. En tout cas kontaanoon nañ torop ci am leen ci plateau bi. Fafa, da nga am loo bëgg dolli ci wax ji nii wala?
Waaw, li ma ciy wax tuuti rek mooy guy dina jur daqaar.
Waaw.
Tax.
Parce que des fois sa yaay dina def ci yow li ko war, mais soo génnee la ngay am ci jikko di ko ci dolli, ca mbedd ba nga koy jëlee.
Waaw.
Boobu sa yaay moom rayante na. Sophie Gueye, li nga wax léegi.
Ça c'est vrai aussi.
Dóor na, sol nga jupe, ñaas na.
Man de bu ma Yàlla mayee kattan bi ma may ba tey, ma fekk la ca laay ba continuer dóor man.
Ah oui.
Tant que maa ngi lay jur.
Ah oui, il le faut.
Ah, ma ne la bul sol lu gàtt, nga màgg moom sa bopp. Wallaay bu ma Yàlla mayee kattan, ma fekk la ci digg laay.
Léegi nag
Même bu amul kàttan sax ñëw màtt
On ne démissionne pas, donc.
Je suis désolée ci ñi koy ñi ñi ma ko sañ a wax.
Non, des fois du doon Du doon démission. Man du ma ko jàppee démissionné parce que Merci.
Résignation.
Dañuy xale bi mooy jëlal boppam am fit. Xale yi léegi dañoo am fit. Tey ñun li ñuy ragal wala ñun li ñuy jomm, xale yi jommatuñ ko. Ragalatuñu. Léegi soo xam ñu ne la ragal tus.
Ragal la.
Ragal mais ragal tus. Mère bu taxaw di wax, dañ lay wax waaw, mais suñu génnee def lu leen neex. Mooy guy dina jur daqaar. Di nga jël sa doom yar ko ci diine ak l'islam, soo wëlbati ko su génnee mbedd bi jox ko jikko ba mu bëgg.
Waaw, loolu dëgg la, ak complexe tamit ak xaritoo yi.
Mi ngi noonu.
Fondement bi dëgër.
Parfois ñu am ay
Kër guy màbb rek daf fekk fondement bi dëgër.
Exactement.
Ah oui.
Noonu la demee.
Nga.